Ci ñëpp abonné Abdoul Aziz Sow TV. Waaw, direct la, waaye ñu abonné pour ñu abonné bu ñu abonné ci site na ci ñëpp abonné.
Wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Donc maa ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, di présenté wu d'abord, c'est monsieur Ndiaye, moo gën a siiw ci koñ bi, ñuy wax Samba Alima Ndiaye, dëkk ci koñ bi, di notable, doon travail avec feu le délégué de quartier, sunu baay Alaaji Yaro Sow, di ko amoon taxawaay ci koñ bi. Yàlla dimbali ma woon ma bokkoon ci ñi ko doon jàppale ci liggéey ko koñ bi. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla ko Yàlla yërëm. Mais également du président du comité de gestion de l'école Darou Salam 1, fi laa jàngale ba dem retraite pendant, je crois bien que 18 ans. Kon dëkk ci koñ bi également, donc xam na koñ. Donc di rafetlu action bi nga xam ni dañ koy classé ci action yu gën a noble, parce que c'est du social, social dimbale social nag di loo xam ni jaamu Yàlla mënu ko passé. Donc ñi ko initié di classe 86 3 et ren nekk troisième édition. Kon li muy tekki mooy lii dëgg la te Yàlla nangu na ko, parce que lu dul dëgg du yàgg. Donc loolu man de personnellement, te xam naa ni bokk naa sentiment ak ñëpp que ni lii moom ñi ngi leen di ñaanal te bëgg nañ ko te ñu ngi leen di bàyyi ak suñu borom, parce que nag li ngeen def Yàlla rek moo leen ma mën a fay, te Yàlla na sax te ngeen ànd ak wér yàgg koo def. Mais également ñi leen ci jàppale di waa kaas, parce que lu baax moom ñëpp ko bokk, amul kii moo ko déedéet, lu baax bu gisee rek jàppal. Kon donc yéen Yàlla mi leen inspiré ba ngeen ñëw ànd ak ñoom ci liggéey bi, en tout cas yéen itam ñu ngi leen di boole ngërëm bi ak sant gi ak ñaan bi. Mais également ki nga xam ne c'est un bienfaiteur, jóge ba Tëngéej ñëw Thiès, new ma Thiès mu ñëwoon ah.
Jibi Mar Diop.
Jibi Mar Diop ñëw Daaru Salaam suñu koñ, nga xam ne ñun amuñu lu ñu gënal suñu koñ, parce que yonent bi ay soxla dafa wax ni bokk na ci imaan bëgg sa réew, mais sa koñ nga di dëkke, sa kër nga di dëkke, sa koñ ñun la ko koñ bi lañ gëm te lañ bëgg. Donc képp ku fi ñëw di fa def lu baax, xamal nga defal nga ñu loo xam ni cant gi làmmiñ mënu ko tudd, mais ne seere ko jox leen rek jërëjëf. Bon, léegi li nga def nag muy xarafal xale yi, dafa am ñaar yoo xam ne kenn du ko fàtte. Ki la jàngal bi ngeen ne, ki la jàngal soit da alxuraan wala école, doo ko fàtte mukk, mais ki la xarafal it doo ko fàtte mukk ci àdduna. Loolu moom day nekk loo xam ne surtout parce que kan ko seq la day xale. Man en tant que éducateur, en tant que enseignant, en tant que pédagogue, xam naa ban portée lay am ci xale yi. C'est important parce que âge bee tax xale du fàtte fàtte. Moo tax xale boo koy lebal, lebal ko lu baax quoi. Donc lebal ngeen sunu njaboot, seenu njaboot ñoo la bokk, loo xam ne duñ ko mas a fàtte, mais Yàlla leen fay. Donc en tout cas ñu ngi koy apprécier à sa juste valeur, di yeesal ñaan ak ngërëm à mon nom personnel et au nom de tout le quartier que ndax en tout cas ñu ngi leen di sant. Action bi rafet na, social la, te fi ngeen laal foofu la mooy xale, c'est important. Surtout aussi dimbali njaboot, parce que jamono ji métti na, neexul, vraiment neexul adduna sëpp, mais rawatina Sénégal, mais rawatina nag suñu quartier yi nga xam ni la Yàlla xam doy na ay góorgóorlu lu am jom nag daaw ñoo fi ne franchement ñu am jom, mais am loo xam da nga ko bëgg, mais da nga koy yéex a def parce que faute de moyen. Donc bu leen Yàlla gindee, inspiré, yàbbal leen ci ñun ak ñu mel ne ñun, en tout cas ñun bii daal mënuñu lu dul sant leen, de gërëm leen. En tout cas di wax daal Yàlla na lii sax, parce que nag le besoin est là. Li nga bëgg ko la koy waajal mais da nga koy ñaanal mu gudd fan, mu yokk mën li ngeen mën ren, Yàlla nañ ko mën lu ëpp déwén ak yi kanam. En tout cas daal wala ñëpp fekk. En tout cas daal man de kontaan naa, te ni ma kontaan na xam naa ne jullit yëpp, doomu aadama yëpp kontaane. May sali aussi l'imam était là, l'imam ratib ak madame kii Kiné Diouf, nga xam ni c'est la présidente du comité de santé, di jigéen ju baax a baax. Sànq ñu ngi may nuyu bi ngeen koy gis, ah vraiment ñu ngi koy delloo njukkal ci réew bi, moom ak imam ak en tout cas ICP nga xam aussi ñu ci koñ bi mi ngi fi def liggéey ba extraordinaire, moom tamit Yàlla na ko Yàlla defal ay promotion. En tout cas mooy li ñu bëgg a wax bëri na, mais comprendre na que en tout cas c'est un en tout cas sentiment de plaisir, de gratitude boo xam ne am nañ ko ci action bi nga xam ne def nañ ko tey. En tout cas rëy rëy noonu lool boo xam ne xaw ma sax yéen est-ce que après xam ngeen loolu, mais en tout cas xam ngeen daal à travers mes mots, en tout cas nous sommes ravis. Ma di sant aussi Darou Salam TV, ñoom tamit lii ci communication ñi ngi siiwal action yu baax yi au moment où les réseaux sociaux ñi ngi fi dugg di siiwal yu bon mu jaarale lu ne. Kon ñun ñu gis loolu lu baax, ñu ngi def lu baax, nañ leen siiwal ba àdduna si sëpp yëpp. Donc c'est dans ce sens là que ci laa wax ni daal li moom jar naa siiwal, jar naa ñaan. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Asalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakatuh.
Asalaamaaleykum mbooloo mi, maa ngi leen di nuyu kenn ku nekk ci turam ak santam, di ziare ñëpp, di baal àq ñëpp, di baal àq ñëpp. Waaw, di ñaan Yàlla, Yàlla ñu fekk te tal. Di présenté wu rek, man la Pape Diop, coordinateur Thiès classe 86 3. Lii ñu fi dajale tey mooy circoncision gratuite bu amicale classe 86 di def. Ma ànd seeg vraiment suñu classe yi ñoo taxaw ni imam Kane, Tata Kiné Diouf, Momini Sissoko, Mamadou Ngom, Daouda Mbaye, Major Nia, vraiment ñoo fi nekk daal di def te Yàlla rek tax. Waaw, te Yàlla rek tax nag. Waaw, Yàlla rek moo tax ñuy def. Imam nag moom vraiment mënuñu ko fay, moo Tata Kiné, parce que lépp ñoom la. Waaw, fekk ñoom la ak suñu beneen waaye bu nga xamee ne ñëwagul, ñu koy wax Djibril Mar Diop, moom tamit def na si le maximum vraiment. Moom Rufisque lay jóge sax, war na ñëw si kanam tuuti, war na ñëw si kanam tuuti. Vraiment di gërëm ñëpp, di sant ñëpp, parents yeeg ñëpp, képp ku si jàpp rek yal na nga yokk ba yëg ko si barke yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, merci beaucoup.
Ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaare, di leen balu ak, di leen bal ak. Xam na di joxe kaddu yu gàtt rek, mooy kaddu yu cant la, ndax sunu borom moo ñu digal ne bu la nit defalee teraanga nga sant ko aayul. Yàlla subhanahu wa taala tamit di wax ne la in zakartum la azidannakum, bu ngeen ma sante ma dolli leen. Moo waral ñu ñëw fii, ñëw ci sunu gox, suñu quartier. Pape Diop mii doon ubbi kaddu gi, Yàlla dogal na moom Pape Diop ci quartier bi la dëkk, ànd ak waa classe am yëpp. Ren mooy ñetteelu at ñu koy def. Ñun nag Yàlla dogal ñu nekk imaamu quartier bi ci jumaa ji. Bi ñu koy sosit, Yàlla dogal na ñoom ñoo ko sosandoo. Sama kër la ñu ñëw, ñu waxtaane ko. Bi ñu ko waxtaanee, alhamdulilah rabbil alamina, booy commencement dana jafe, waaye alhamdulilah diggante daaw mu ngi xaw a jàppandi, ren it kasaalik. Loolu nag ñu sant Yàlla subhanahu wa taala mi jàppale. Li leen tax a jóg it mooy lan? Mooy pour dimbale rek jaami Yàlla yi. Mooy nit bu fekkee moo war a jongal doomam, war caa fay xaalis, def ca alalam, solal ko, defal ko yëpp, ñu ne la kaay ñu defal la ko, yow dara waru la ca. Wax dëgg Yàlla loolu ku la ko defal nga ne ko jërëjëf. Kon Pape, ñu ngi leen sant bu baax, yow ak sa waa classe yi yëpp. Su ngeen ñëwee tànn Daaru Salaam, mënoon ngeen tànn beneen koñ bañ ko indi Daaru Salaam, mais bu ngeen tànnee Daaru Salaam indi ko, ñun ñi nga xam ne ñoo fi nekk ci wàllu xaj na nitu addina yi ak ñi nga xam ne ñoo fi nekk ci wàllu diine ji di imaam yi, ñu ngi ànd ñëpp di leen sant. Yax Yàlla, Yàlla gën leen a jàppale, Yàlla Yàlla gën a taxawee. E ñu sant tamit waa quartier bi, madame Diouf mi di madame Sané, ñu ngi koy sant bu baax taxawaay bi, ndax ko taxawee hôpital bi la, ndax yàgg na fi indi ay bagages, ay matériels yoo xam ne ko fi indi daaw yu am solo. Wax dëgg Yàlla ci lu toll ci ay millions. Nit nag buy def loolu ci quartier am, wax dëgg Yàlla bu amee dañ ko lay jërëjëf. Moo tax tey ñun ñi dañoo am benn séminaire bu ñu war a am, bu ñu war a def fële ca hôtel Sams, ci wàllu imam yi, ci wàllu affaire zakkaat yi, te ñun ñu ko jiite te lañ bokk. Waaye dama ne bala maa dem daa ñëw fii ba dalal gan yi, sant leen, gërëm leen. Sànq suñ pap ma may wax soxna see taxaw nii, seen benn mamaam yi, seen benn Awa Sakho, Vraiment macha Allah, ci moom itam ni ci taxawaay, ci participation am ci mbir mi. Kon fa tabarakallah, Yàlla na Yàlla fayal ñu leen. Ñun daal ci gàttal ñoo ngi siyaare ñëpp, di baaw àq ñëpp. Wax dëgg Yàlla, di leen ñaanal li ngeen ñi defal mënuñ leen koo fay. Wax dëgg Yàlla, ndax ay téeméeri xale ak nangam ku la ko defal, boo ko doon calcul, wax dëgg Yàlla, ak coono ba li mu wàcc la ko. Kon jasaakumullahu xayra. Yonent bi nag loolu doon wax, nee na heure bu la ñu defalee teraanga lu mu rëy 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 ak mu mën a toll, waaye boo ne ko jasaakallahu ana xayra rek, mooy fay nga ko, mooy Yàlla na Yàlla fayal ñu leen. Kon Yàlla Yàlla fayal ñu leen. Su ko defee ñoo ngi nuyu suñu mbokk, suñu njaboot gi di journaliste yeeg ñi fi teew ñëpp. Su defee ñu quartier waa Daaru Salaam it ñu sant leen, ndax it mënoon nañ koo bëgg ba àggal ñu xaw koo woyefal, du ñu ñëw wala ñu gisee neneen, waaye buñ la ñëw leen ñoom ñëpp ñu daw ñëw. Kon fa tabaarakàlla, ñi ñaan rek ñu koy gën ñu gën a avancé toujours, incha Allah. Yàlla na Yàlla defal ñu ko ay at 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 yu bari. Mbooleem xale buñ fi jongal tamit buñ commencé léegi, Yàlla na Yàlla def ci barke ak barkel ci moom. Yàlla na Yàlla defal ko ba mu defal moom itam di ko defal ak njabootam bi jaay sina sallallahu alayhi wa sallam. Su ko defee daal loolu lañ doon ñaan rek, di nuyu ñëpp, di siyaare ñëpp, et di nuyu sunu lu rakk la ñuy wax, ndax mën nañu wax jarbaat, waaye suñu rakk la ñuy wax, ndax délégué de quartier Yoro Sow nekk kilifaam. Yàlla na Yàlla dool leeram, moom mu wane dëddu, maanaam jiituñu, moom mi ñor benn télévision fii ci quartier bi. Wax dëgg Yàlla, lu ci def mu ñëw assisté ko, defar ko. Kon jërëjëf, Yàlla na Yàlla fay leen ak mbokkam collègue yi mi fi ñëw yëpp. Ñu ngi leen sant bu baax. Asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu.
Seytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim. Ginnaaw bu ñu santee suñu borom, di julli ci sangu-sang yi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñi ngi nuyu waa Daaru Salaam yëpp, di ci jiital nag suñu imam. Imam, rafetlu nañ taxawaay bi. Di nuyu Pape Diop ak ay collègue am, di nuyu suñu ICP, di nuyu suñu sage femme, di nuyu monsieur Samba Alima Ndiaye ak ñi nga xam ne ñoo nekk ñëpp ci poste bi. Di leen sant bu baax nag, di kontaan ci waa classe 86 3 ci liggéey bu rafet bii ñuy def, ndaxte xam ngeen ne Daaru Salaam quartier boo xam ne dafa bëri ñu seen loxo jotul seen ginnaaw. Pape mii dëkk ci koñ bi, gis ñoo xam ne dañuy dem ba am yenn âge yi te duñu dugg néegu góor, mu ànd ak ay moromam am xalaat bu rafet, ñëw fii ci Daaru Salaam di ñu xarfalal suñu xale yi, lu ëpp 100 xale ak nangam. At mu jot ñu ñëw fii ci poste bi, duñu def dul di ko rafetlu te di leen ñaanal Yàlla nag. Ñooy indi seeni docteur, ñooy indi seeni garab, ñooy indi seeni yére, xarfal xale yi, topp leen, bàyyi leen ak waa poste bi ñu leen di faj ba ñu wér. Kon ñun duñu def lu dul di sant Yàlla, di sant yonent bi, di leen ñaanal Yàlla ne li ngeen mën ren, Yàlla na ngeen mën déwén lu ko ëpp. Li ngeen di def waa koñ bi rafetlu nañu ko, kontaan nañu ko, di ñaanal poste bi Yàlla na Yàlla yokk ko. Di nuyu bu baaxit suñu xarit yi nga xam ne ay bàjjan lañu, jóge ci yeneen di poste, muy Fatfal, muy ñoom Nduura, bàjjenu Daaru Salaam tamit, ñoom ñëpp ñu ngi fi. Sant nañu ñëpp, gërëm nañu ñëpp. Di naan ndongo yi nga xam ne xale yi nga xam ne tey ñoom la ñuy xarfal, Yàlla na Yàlla def ñu wér ci jàmm, Yàlla def leen ay magul islam, ay mag yu am ñam. Maa ngi santaan ñëpp, di gërëm ñëpp. Pape, kontaan nañ ci yow, yow ak ñi ngeen àndal. Yàlla na Yàlla yokk seen jàmm. Jërë ngeen jëf.
Maa ngi nuyu ñëpp, di sant ñëpp, di wax d'abord alhamdulilahi rabbil alamin, ndax ren mooy suñu troisième édition ñuy def mbir mu mel nii. Donc di ñaan Yàlla vraiment mu xam ne moomul lépp, ñu dugg ci bisimilah rahmaani rahim, génn ci alhamdulilahi rabbil alamin. Man nag tey dama représenté ñaari côté. D'abord classe 86 3, ñu ñoo sumb lii. En même temps ma bokk benn association bu ñuy wax association CAS, mooy ñii. Waaw, suñu présidente tudd Awa Sakho, andi na fi yóbbante bu bëre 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 bëre, macha Allah. Donc vraiment di sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Suñu équipe médicale bi, ñoom Mbaye Sylla, vraiment ak ñu mu àndal, di leen sant, parce que li mel ni yombul, li mel ni yombul. Il faut que nga nekk un vrai professionnel pour mun ko def. Waaw, ICP moom vraiment aussi moom chapeau, parce que chaque fois bu ñu fi ñëwee moom da ciy taxaw, dañuy ci taxawaayam, malgré vraiment li ñu naan jigéen bu mën góor la. Franchement, présidente moom aussi naka noonu, daaw lépp lu dem ci côté alimentation moom moo ko géré. Di ko sant bu baax a baax a baax a baax. Franchement, chaise yeeg bâche yeeg tout. Donc moom vraiment amuñu fayam. Waaw, bu fay di am vraiment, bu sant di am, ñu ñoo ko war a sant. Franchement parler, parce que loolu aussi yombul. Mu ne ñun li ñuy def yombul, mais moom aussi li muy def yombul. Ah, alimentation nga jël ko lépp en charge.
Dëgg Yàlla kooku moom jàmbaar dëgg la, di ko sant bu baax baax, ñaanal ko moom aussi taxawaayam yàgg lool lool lool, ñëpp ba ñu sant borom bi. Vraiment di kontaan ci équipe bi yëpp. Ah, Yàlla may ñu ñu dugg ci bisimilah rahmaani rahim, génn ci alhamdulilah rabbil alamin. Voilà, asalaamaaleykum.
Wasalaatu wasalaam ala asrafil mursalin sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Maa ngi sant Yàlla di julli ci Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di sant Serigne Babacar Sy radiyallahu taala anhu, di sant ñu fi nekk ñëpp nag, ku ci nekk ma lay ziar di la ñaanal sama kàddu yi ñu fekk ñëpp nag ci jàmm, te di ñaan Yàlla mu womatal ma sama làmmeñ ba lépp lu may wax rek mu jaar ci yoon, ndax accident yi gën a métti accident làmmeñ ci la bokk te amul constat. Waaye nag lépp lu ci jaar yoon rek ñu xam ne ci Mawlaana tabaraka wa taala la, lu ci dëng nag ñu xam ne man la matuma, doomu aadama laa, bu boobaa Yàlla na mu ko Yàlla jéggal. Vraiment di ziar di njëkke sax ci sama classe yi muy Pape Diop mu ne ni Sissoko, ndax maag sama benn classe du Gueye dañuy taxaw di ko wax, bu ñu waxee ñu ne ah ñoom de tey li ñu mën ku ma ko joxoon ma échoué, dafay échoué parce que je sais ni aw ma jot googu ma, maa ngi ci leneen, mais toujours rek dama leen di gërëm ci loolu. Yàlla def nag tey ci suñu biir njëkkuñu armée mujjeewuñu fa, mais vraiment Yàlla def na loo xam ne ci suñu biir ñuy yëkkatindoo di xàccandoo di door bokk ndey ak baay, mu rafet lool nag. Kon nag li may wax toujours rek, ay nit bu ñuy ànd dañuy ànd ci ak kalimu tax àq, mi ngi ci dëgg ci sooratul Maïda aya 112. Toujours dama leen koy wax, ay nit bu ñuy ànd, li ma sama yaay ni ma ñaar ñoo gis ñuy ànd wala ñett ñoo gis ñuy ànd, ñu wax ba ku nekk ree tàpp sa morom, waxante wu ñu dëgg, dañoo jaayante. La njool Fuuta di wax nag mu maam Abdu rabbi Yàllahu taala daja jaayante tàqalikoo jëwante, Yàlla nañu Yàlla musal ci boobu ànd. Di ñaan Yàlla nag mu lafal ñu cat, gën ñoo dooleel, ñu gën a sàmm kóllëre gi, ndax ba mu koy sàkk moom Mawlaana tabaraka wa taala da koo jox asamaan, asamaan ni ko attanu mu ko, mu jox ko suuf, suuf ni ko attanu mu ko, doomu aadama ni ko indil mu ni ko, waaye boo ko daggee boo liggéey doo dajeeg sama yërmande de. Kon Yàlla bu ñu ñàkk dajeeg suñu yërmande Mawlaana tabaraka wa taala. Di ñaanal nag imaam, soxna si présidente ñoom mu ne ni Sissoko muy Awa Sakho, ñoom ñëpp ñu ngi leen di sant. Yàlla na Yàlla gën a taxawal seen dëgg rek laay, defal leen jàmm. Mais sant Yàlla encore une fois, julli ci Muhammad salaay salaam, ndax tey li imaam wax léegi ni nga fekk tey ay taalibe, fekk ay ñoo xam ne ay néew du doole lañu, nga ne leen kaay leen, lépp man maa koy res. Ah, kon sant Yàlla la. Nga def première édition, deuxième, bay dugg troisième, Yàlla nañu doon bay wax naan 100 ans, 30 ans sans ordonnance, ñu koy taxawee di ko defee noonu. Di sant ñëpp nag, di gërëm ñëpp vraiment encore une fois, di sant la classe 86 3, bàyyiwuma kenn, muy bu mag ba Dakaaru ak Thiès kaay yëpp. Yàlla nañu Yàlla gën a dooleel, gën ñoo defal ak tawfeex, defal ñu ak kalimatu xaq encore, defal ñu sifa, defal ñu taysir. Mais vraiment di sant nag waa Daaru Salaam yëpp, maa ngi leen di sant, bàyyiwuma kenn, di leen ñaanal Yàlla bu kenn manqué, Yàlla bu kenn tëdd, Yàlla bu kenn faxasal, Yàlla na Yàlla gën a fóot xol yi, tàppi ko, dëppalante ko, defal ñu jàmm. Di leen jéggalu, di leen baalu àq, di leen baalu àq. El Hadj Daouda Mbaye moo fi jaaroon, lu ma ci wax nag mu safaanoo ci man la, matuma doomu aadama laa, Yàlla na ma ko Yàlla jéggal. Lépp lu ci yiw mu jël ko, ful ko, wisaare ko ci àdduna ak Sénégal ak kulli njaboot ci barke baraxat Muhammad salaay salaam. Merci, jërëjëf.
Waaw, asalaamaaleykum, di ñëwaat di nuyu mbooloo mi, ku ci nekk sa tur ak sa sant. Waaw, comme ni ma ko waxee sax sànq, man dama ñëw tey ci ñaari côté. D'abord suñu amical bi di amical classe 86 3 moo fi ñëw suñu troisième édition, ah war a jongal xale yi. Di sant borom bi bu baax a baax a baax. Ci beneen côté bi dama bokk ci benn association bu ñuy wax CAS. Foofu man maay secrétaire général bi, Moumini Sissoko. Association bi mooy sama adjointe. Donc suñu présidente def fi li nga xam ne wax dëgg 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 Yàlla amuñu fayam, di la présidente Awa Sakho. Andi fi li nga xam ne tey macha Allah ñëpp kontaan. Di ñaan Yàlla moom taxawaayam yàgg lool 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 lool, parce que ñun tamit dañuy yëngu ci social. Ah, association bi social kese moo ko tax a jóg. Donc nag lii mel ni bu amee ñu ne dañuy xarafal ay xale, moom da ciy sawar. Ba ma demee yóbbu ko lettre de soutien, daf ci kontaan, parce que xam na ne moom ci lii lay yëngu, da ci kontaan. Moo taxit mu woo ma Sama adjointe woo ma ne ma lépp lu jëm ci côté vraiment dessert beeg jarul ngeen ciy dépenser dërëm. Waaw, la preuve mi ngi nii tey fajar moo fi njëkk andi logistique boobu. Donc di ko sant, di sant groupe CAS ñëpp, mag ak ndaw, góor ak jigéen, ñu nekk fii Sénégal, ñu nekk bitim réew. Vraiment di kontaan seen taxawaay, ñaan Yàlla, Yàlla vraiment gën a yàggal suñu taxawaay, yokku ñu kàttan, yokk suñu xéwal. Di kontaan ci ñëpp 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 ñëpp. Secrétaire général Moumouni Sissoko, asalaamaaleykum.
Asalaamaaleykum, nuyu naa leen yéen ñëpp, kenn ku ne seen tur ak ci seen sant, di nuyu seen association bi, di kontaan tamit ci li nga xamante ni moom ngeen def tey, parce que li ngeen def aussi nekkul loo xamante ni lu yomb la. Ku jël ay plus de 150 xale ñi da nga leen ni jàppale te Yàlla rek tax, kooku kenn amul fayam. Parce que am na fu ma dugg foo xamante ni macha Allah, am na foo xam ne fu ma dugg foo xam ne macha Allah, bi ma fa demee ñu kano si soxla ma, ah ma ne ko man de ndax mën naa indi ay quelques xale, mun ma mën ngaa indi. Mais kër googu bi ma fa duggee daanaka plus de sept xale yoo xamante ni macha Allah kenn dugg ci. Seen papa bi ma waxee dama ne damaa laaj diw, mun ma kenn ku ne 15 000 francs ngay fay. Ma ne ko waaye tey Yàlla am na ñoo xam ne jàppale nañu xale yi nga xamante ne dañ leen defal jongal gratuite, nañ dem foofu. Tey buñ fa demee lépp loolu naqari woon dina te wax dëgg Yàlla dañoo kontaan ci li nga xam ne loolu ngeen def. Di ñaan Yàlla nag at bu nekk lépp lu ngeen mën ren ngeen mën lu ko ëpp déwén, Yàlla fuul leen ba ngeen yëg ko, parce que defoo leen lu yomb. Li ngeen def dafa jafe, dafa jafe, dafa nekk loo xamante ne macha Allah yombul, yombul. Te balaa ngeen ko xam xale yi màgg tey ëllëg, ñaan yi rek dafa doy sëkk, ñaan yi rek. Te Yàlla na leen Yàlla bàyyi ci kanamu njaboot gi, Yàlla suturaal leen, Yàlla jàppale leen. Noo adhérent CAS lañ fi ñëwee di nuyu suñu présidente maman Awa Sakho, di nuyu képp koo xamante ni yaa ngi nekk ci adhérent CAS. Lii rek moo ñu tax a jóg ñun, képp kuy def social ñu ngi ci sa ginnaaw, képp kuy def te Yàlla rek tax ñu ngi ci sa ginnaaw, parce que ñun loolu rek la ñuy liggéey, loolu rek la ñuy liggéey. Daara alxuraan yi dañuy jàppale, di jàppale jàkka yi, di jàppale ñi nga xamante ni si ñoo ko yelloo. Te ñaan nañu Yàlla lépp lu ngeen taxawalati mu jëm ci social, ñun ñu ngi ci seen ginnaaw. Wasalaam, jërëjëf, kontaan nañu lu bare bari tonton moom mi ne kontaan nañu lu bari, jërëjëf tonton, merci.
Ok, docteur Amadou Mbaye Diouf, médecin chef du district sanitaire de Thiès.
Sa taxawaay ci Darou Salam tey lan la?
Donc sama teewaay bi tey ci poste santé bu Darou Salam nekk na loo xam ne lu am solo la, parce que tey waa contingent 86 3, comme chaque année depuis 3 at ñu ngi ñëw fii di jongal xale yi nga xam ne ñoom ñoo dëkk ci wetu poste santé bi. Yaakaar naa ne nekk na loo xam ne lu am solo la, te ñu ngi leen di gërëm bu baax ci li nga xam ne moom la ñuy def, parce que damay wax ne activité la boo xam ne activité bu ama am solo la, parce que tey borom kër yi dañoo waroon jël seeni doom dem wuti fu ñu jongalee seen xale, mais association bi taxaw, amicale bi taxaw ne moom dafa war a ñëw tey pour jàppale parents yi nga xam ne ñoo waroon génnee seen xaalis. Ñu ne leen léegi jarul ngeen di génnee seen xaalis, ñëw leen ñu jongal seeni doom. Te Yàlla def na aussi activité bi bu ñu koy def dafa am ñoo xam ne ñoom ñoo leen jàppale bu baax a baax ci activité bi, rawatina le capitaine David Touré mi nga xam ne moo nekk ci service d'hygiène bu Thiès, sous brigade départementale bu Thiès. Wax dëgg fi Yàlla def na ci lu am solo, parce que matériel d'hygiène yu bëri joxe na ko, kit d'hygiène joxe na ko, te loolu aussi nekk na loo xam ne lu am solo la. Di rafetlu aussi teewaayu monsieur Djibril Mar Diop mi dëkk Rufisque, nga xam ne déplacé wu na ñëw jàppale ñu aussi ci journée bi, te vraiment loolu lu ama solo la te tuutiwul ci ñun, parce que tamit en tout cas nekk na loo xam ne moom tamit def na ci dooleem, def na ci kàttanam. Wax dëgg fi Yàlla ñu ngi koy gërëm bu baax a baax ci li muy def. Di gërëm aussi infirmière chef de poste bi, moom mi nga xam ne nekk na fi ay ati ati at, mais depuis 3 at mi ngi liggéey ak militaires yi nga xam ne ñoo nekk contingent 86 3. Wax dëgg fi Yàlla ñoom tamit aussi moom tamit jàpp na si bu baax a baax a baax si organisation bi. Yaakaar naa li ngeen gis tey nekk na loo xam ne lu mucc ayib la. Mais si kaw loolu dinaa gërëm aussi travailleurs yi nga xam ne ñoo nekk si poste santé bi, Rawatina aussi bàjjen gox yi nga xam ne ñoom ñoo fi nekk, acteurs communautaires yi, ñoom tamit si mobilisation bi jàpp nañ si bu baax a baax a baax. Mais du ma pare vraiment sans que du ma remercier les militaires du contingent 86 3, ñi nga xam ne Yàlla def na sax premier président de la République recevoir oon na leen. Wax dëgg fi Yàlla, gërëm leen au nom de la nation si li nga xam ne moom la ñuy liggéey. Parce que tamit mënoon nañu wax ne ay militaires lañu, def nañ li ñu war a def, ñuy toog seen i kër. Mais wax dëgg fi Yàlla, def nañu li nga xam ne pour man en tout cas c'est un acte de haute portée citoyenne boo xam ne en tout cas yal na leen Yàlla gërëm, yal na leen Yàlla defal sutura, mais surtout aussi gërëm suñu collègue journalistes yi nga xam ne ñoom ñoo fi nekk. Wax dëgg fi Yàlla, lu ñuy naan lépp lu jàll rek ñoom ñoo ko jàllale. Donc yéen tamit ñu ngi leen di gërëm bu baax, di leen sant.
Ban taxawaay nga am ci jàppale xam te ne ñoo initié lii mi waa Daaru Salaam?
Waaw, taxawaay ji mooy ne Yàlla def na man sax ñaari depuis 2 jours lañ ma ko wax, mais moo tax ma ne daal aussi dinaa ñëw remercier bu baax a baax a baax ñi nga xam ne ñoom ñoo fi taxaw, parce que dama jàpp ne district bi lépp luñ siy def si wàllu wér-gu-yaram, si wàllu santé, c'est vrai que population yi lañ koy defaral, mais jàpp naa ne aussi district sanitaire bu Thiès lañ koy defaral. Te loolu aussi tamit li gën a tuuti mooy ne ma ñëw taxaw fii teewee ko, sargal ñi nga xam ne ñoom ñoo fi nekk def activité bi. Te tamit jàpp leen ne agent yi nga xam ne ñoo fi nekk, c'est les agents du district sanitaire de Thiès. Donc bépp collaboration bi nga xam ne moom lañ si mën a def, jàppal ne district sanitaire moom moo ci def baax a baax. Te incha Allahu, en tout cas année prochaine dinañ ko gën a préparer encore, ñu gën a xam lu ñu siy def bu baax a baax a baax, incha Allah. Jërëjëf.
Ku ñëw pare ba ñëw dama ñëw. Ku ñëw pare. Le président.
Waaw, président.
Salaamaaleykum, bon, Djibril Mar Diop, opérateur économique, maa ngi dëkk Tëngéej. Donc ñëw fii seet si samay xarit, samay naataango, bokkandoo ñoom mouvement aussi, à part 86 3, bokkaat ak ñoom si 100% Djiby Mar. Donc doo ma nekk seen parrain ren, ñu ñëw di jàngal ay xale, ma ñëw nag assister ko, xool ko, ndax dañu def initiative bu rafet, jongal ay xale moom mënuñoo am lu ëpp lool. Donc waajur yi, defe naa ne ku leen dimbali génne si leen ci génne xale yi ci néegu góor, defe naa ne mënoo def lu ëpp loolu. Donc buñ ma ko waxee nag, ma ñëw it assister ko, def ci sama kéemtulaay kàttan ci li nga xam ne lu ma mën la pour jàppale leen, ñu mën a jàppale waajur yi nga xam ne seen loxo jotul seen ginnaaw, ñu bokk ndey bokk baay daal ñëw. Loolu moo ñu li indi woon, jëlee ñu Tëngéej indi.
Thiès Dakar sori na, nga motiver leen, lan moo ko waral ba tax nga def boobu?
Waaw, diggante Thiès Dakar sori na, waaye defe naa ne jëf ju baax du sori. Donc foo ko mën a def rek mën nga ko fa def, donte fii moom sori na, waaye defe naa ne sama papa mu ngi tëdd fii ci armée li Mbambara, donc kon soriwul ci man, ndax bu ma fi jógee it fa laay jaar dem ziar ko, delluwaat dem ñibbi. Donc Thiès Dakar defe naa ne gàtt gudd na ci tur rek, waaye gàtt na ci li nga xam ne jëf la. Teraanga nag fu ñu fekk rek mën nañ dem fekk ko, dem defar ko. Lii moom dañ ciy am fierté, bu doon kuli koro sax ñu dem ñu ñëw, loolu am problème.
Partenariat bi day wëy wala? Partenariat bi day wëy wala?
Partenariat bi ci kàttanu suñu borom fas yéene nañ daal, tant que ñoom ñu ngi koy def at mu jot, dinañ ci ñëw def ci suñu participation. Di gërëm nag le médecin chef district, monsieur Diouf, bi nga xam tamit il n'a ménagé aucun effort pour ñëw pour la réussite de cette journée, ak l'infirmière madame Ndiaye bi nekk fii aussi. Bi ñuy gis nañ ñoom ñëpp seen taxawaay. Mais mënuma dem tamit lu ma gërëm amical bi, di gërëm Pape Diop président, di gërëm sama nijaay bi nga xam ne moom boole ñoom Assane Sall, boole ma waa 86 3. Mais bi ñu commencé xamante ma ak ñoom ba tey collaboration bu seen. Donc mënuma lim ñëpp, ku lim da ngay juum, mais daal xam naa ne 86 3 engagement militaire bi nekkoon si ñoom moo nekk si ñoom ba tey. Donc li ma mën a wax yëpp mooy rek lu dul remercier leen bu baax. Ñoom tamit ni ma ñëwee nii Tëngéej, Thiès, ñoom noonu la ñuy ñëwee Tëngéej. Particulièrement passé samedi passé rek, ñoom ñëpp Tëngéej la ñu yendu woon ci manifestation bu ñu amoon foofu, ñu ñëw def toute une journée. Donc du ma mën a def lu dul remercier leen. Sama collaboration ñoom daal aw ma dara lu ma ciy regret.
Ci xayma ñaata garab ngeen fi ci xayma? Ci xayma ñaata garab ngeen fi indi?
Ah, ci xayma xam nga def di wax moom baaxul. Def nañ daal ay garab, indi nañ ci Jàpp nañ ci daal ci li nga xam ne suñu kéemtulaay kàttan. Bu déwénee nag ñaan nañ Yàlla def loo xam ne liñ def benn ren fas yéene nañ ko def juróom bu déwénee incha allah. Kàddu bu njëkk lu dul daal gërëm ñëpp, sant ñëpp, di gën a amical bi, di ñaan Yàlla, Yàlla na Yàlla def jàmm ci Sénégal, def ko ci Thiès. Nawet bi ñu dëgmal nag muy nawet boo xam ne Yàlla na ci Yàlla def barke ba lépp lu ci waay bay rek Yàlla barkel.
Jërëjëf. Kan la sa collège ah?
Asalaamaaleykum mbooloo mi, maa leen di nuyu kenn ku nekk si turam ak santam, di leen ziare yéen ñëpp, di leen massawu nag. Waaw, di leen massawu vraiment, tàng na, yàgg na, mais nag lu baax comme ni ko président Djibi Mar waxee, lu baax moom du doy. Waaw, ñu sant ñëpp, di leen wax ne man la Pape Diop, coordinateur Thiès. Waaw, classe 86 3. Bon, lii ñuy def nii bii mooy troisième édition ñu def ko, mooy troisième édition. Biñ ko jëkkee def, bon, booba xaw na muy commencement bi, on a circoncis presque 100 et quelques boys. Deuxième bi tamit ñu circoncis 150. Troisième bi nii on aspire 200. Waaw, on aspire 200. Waaw, te lépp nag si nit ñu baax ñi ñoo ñu jàppale. Waaw, ñun amuñu, mënuñu, mais am na ñu nga xamee ne ñu ngi suñu ginnaaw, ñooy yëkkati ne du dóorandoo, ñu ñuy jàppale. Ñu ki mel ni président Djibi Mar, 100% Djibi Mar, classe 86 3, dañu lëkkaloo, moom mu def si lu mucc ayib vraiment vraiment. Te comme ni mu ko waxee, lépp lu mu def ren yal na man lu ko ëpp ay déwéni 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 vraiment. Ah, Yàlla ak moom, ah, lim si def day, ah, bu ñëwul woon làmbaay ñaaw.
Ndax yomboon na jël ay xale ci tur 200, ndax loolu yomboon na?
Non, yombul, yombul, parce que boo xoolee matériel médical bi seer na, yére yi seer na, waxuma dara, mobilisation bi rek metti na, mais nag si dimbalu Yàlla moo tax yëguñu ko. Waaw, parce que yen bi Yàlla moo ko téye. Waaw, Yàlla moo ko téye, moo ñu téyel yen bi, moo tax diisul. Pendant presque une semaine, wallahi azim, ay 22 heures laay wàcc, maa moom ni si soxo mi 22 heures. Ñeneen tamit jàpp nañ si, muy association CAS, jàpp nañ si bu baax a baax a baax a baax. Lu nekk lu nit di naan fii, muy boisson, muy ndox, indi nañ ko fi vraiment jàppale ñu. Te comme ni que suñu président Djibi Mar waxee, ñoom tamit ils sont prêts que fépp fu ñuy taxaw si social, ñoom dinañ taxaw suñu wet jàppale ñu.
Bu dee jongal xale na jafe-jafe, ndax am na ci benn jafe-jafe par xale yi?
Non, alhamdulilah, biñ ko commencé ba léegi, ça fait 3 ans si ren, Yàlla mu ngi ñuy suturaal, musuñu si am benn cas bu grave. Te xale yi ñoo leen di jongal, solo leen yére, faj leen, topp leen ba ñu génn lël. Waaw, loolu yëpp ñu ñoo ko def si ndimbalu ICP bi Ami Ndiaye, moo leen di topp, di leen faj, di leen nemmeeku, di dem si kër yi di seet xale yi, ba vraiment Yàlla suturaal nañu ba depuis biñ ko commencé ba léegi, alhamdulilah.
Ndax fi la yem wala day continuer?
Non, lu baax du doy, parce que du fii, yow da ngay denc, dañuy denc li ñuy def nii, dañuy denc, parce que buñ Yàlla na yéex fañ koy denc, bu ñu demee mu leer. Waaw, lu baax du doy. Waaw, dañ koy continuer nag. Ah, Yàlla na yéex ba Yàlla jure jële ñu fi, ñu ñaan Yàlla suñu doom yi continuer di ko def ba mu daj. Waaw, vraiment ñu ngi remercier ñëpp, di sant ñëpp. Imam kan aussi jàpp na si lool lool lool, moom mooy tijji, mooy tëj. Waaw, bi ñu ko dalee commencé, imaam yi ñu ngi wàcc kaamil ba tey. Bi ñuy commencé, ñu ne ñu bu ñu commencé rek premier julli, wax leen ñu ñu tëj kaamil. Waaw, kon toog loolu am na solo lool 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 lool. Vraiment bàjjen gox yi tamit jàpp nañ si lool lool, ñooñu gën a yombalal liggéey bi. Suñu présidente mu ngi nii, muy Tata Kiné Diouf, mooy présidente bi, mooy marraine bi. Waaw, vraiment moom tamit jigéen bu mën góor la. Waxuma la poste de santé bi, mais Daaru Salaam am na lamp yu tàkk yu bëri, moom moo ko fi dugal. Waaw, poste de santé bi balaa muy nekk président, lu bëri indi na ko fii si poste de santé bi, te booba nekkagul présidente. Kon tey bu nekkee président, xel war na dal.
Ci xayma ñaata garab ngeen, ci xayma ñaata garab ngeen yor ci xayma?
Ñaata?
Garab ci xayma ngeen indi.
Garab yi de, est-ce que ëppul 200 000? Garab yi war na ëpp 200 et quelques mille. Wallahi azim, war na ëpp 200 et quelques mille, Yàlla xam na ko. Waaw, li ñu fare si garab war na ëpp na ko, ak yére yeeg yëpp y compris 200 yi passé nañ ko.
Waaw, passé na. Ñu ngi lancé message ñëpp, képp nga xam ne da ngay def social te nekk, waxuma la Sénégal, bitim réew, ñu ngi lay ñaan nga ñëw ñu ànd liggéey, parce que ñun ñoo mën a liggéey Sénégal. Du tubaab bi mooy jógee fële di ñëw di liggéey suñu réew. Ñun ñoo mën a liggéey Sénégal, mën a jàppale suñu mbooloo bi pour mu jëm si kanam, parce que président am na foo xam ne mënu fa yegg, ñun ñoo fa mën a yegg. Waaw, ainsi de suite, ainsi de suite. Kon nag ñu ngi lancé appel tout le monde, képp kuy def social rek, ñu ngi lay wax classe 86 3 cellule Thiès, ñu ngi lay tàllal loxo ñu ànd liggéey pour le bien-être du Sénégal.
Merci beaucoup.
Voilà, merci beaucoup. Merci beaucoup.
Ñëpp abonné Abdoul Aziz Sow TV. Waaw, direct la, waaye ñu abonné pour ñu abonné ñu abonné.